Si noonu la ko sëriñ bi waxee: seetal bu baax li ngay def, ndaxte bu ma ko xesee ba def duma ko mën a jindi. Ki nga xamante ni mooy xaritu wujju Faatu bi ni ko defal, ndaxte ñun amuñu benn temps bu ñuy.
Waaji saa waaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Amuñu dara lu ñuy xalaat. Ñi ngi yemoon ak yéen fii. Ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné te aimé vidéo yi te di ko partagé, te ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi. Ndax xaritu wujju Faatu boobu dafa nekkoon ku pànk, ku am fit, ku sañ wax. Bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi daal di laaj ki nga xamante ni mooy wujju Faatu, daal di koy laaj ba xam yow ànd nga si. Mu daal di koy confirmer ni ko ma woon ànd naa si. La ko sëriñ bi laajee ni ko ana weexal bi nga xamante ni wax nañ leen ko ni fii ku fi ñëw da ngay joxe weexal boobu. Si lañ jëlee ñaari kees daal di ko koy jox. Kees yooyu nag mi ngi defoon ay sàngara, muy ñaari keesu sàngara. Si la si kooku di sëriñ bi daal di jël ñetti butéelu sàngara daal di koy naan. Si saa si daal di jël ñetti butéel daal di koy sang si yaramam, jëlaat ñetti butéel xëpp ko si xàmbu yi, jëlaat yeneen ñett daal di koy xëpp si boppu mbëtt bi. Bi mu defee loolu nag, daal di def ay njabaram, daal di tudd ay turu Faatu yu bari, daal di koy ëf si li nga xamante ni mooy boppu mbëtt bi. Bi mu defee loolu nag, si la commencé di jël puso yi benn par benn di ko jam si boppu mbëtt bi. Bi mu defee loolu nag, Faatu mi ngi doon tëdd si lalu hôpital bi, waaye mi ngi doon yëg puso yi ñu ko doon jam, maanaam mi ngi doon saf si boppam, mi ngi yëg ni si boppam bi am na lu si nekk, am na luñ ciy def. Ki nga xamante ni mooy Faatu nag mi ngi def ay mouvement si kaw lalu hôpital bi, ndax moo ngi yëg ni am na lu muy yëg si boppam bi, bopp bi di metti lool. Si noonu si la sëriñ bi daal di koy jamee benn, ñaar, ñett ba 100 puso yépp daal di mat. Bi 100 puso yi matee, Faatu dafa yeewu. Waaye bi mu yeewoo si hôpital bi, Faatu dafa def lu yéeme, ndax dafa yeewu rek yuuxu ay yuuxu yu foor lool. Ba ñu nekk si biti hôpital bi sax ñoo ngi doon dégg yuuxu yi Faatu doon yuuxu, bu malade yu bari genewu ndax yuuxu yi dérangé woon na leen. Ñi nga xamante ni dañ doon faju te toogoon foofu noonu dañoo genewu woon lool ndax yuuxu Faatu yu foor yi. Waaye nag Faatu yemul si yuuxu yu dong, dafa nekkoon di dagg mooy biteel yi nga xamante ni sampaloon nañ ko ak li nga xamante ni moo ko may pour mu mën a noyyi bu baax. Yiñ ko defaloon ci bakkan bi lépp mu daal di koy jënd, mu dagg lépp, jug taxaw, kenn mënu koo téye. Docteur yi ci boppam am na ñoo xamante ni amoon nañ doole lool, ñëwoon ngir jàpp ko, waaye muy nekk nekk jigéen dafa mel ni boobu dañ koo sol doole, kenn mënu koo téye, kenn mënu ci moom dara. Jëkkër ji nag jeex na lool lool, ndax bokkoon na ci ñi koy téye, waaye bi mu demee di ko téye, Faatu da ko bumax, mu daanu jël bu metti. Ci noonu nag docteur yi jaaxle nañ lool, ndaxte ki nga xamante ni mooy Faatu, deret ji nga xamante ni moom lañ ko doon may ak biteel yi nga xamante ni moom lañ ko sampaloon dagg na lépp ba yu bari tuur. Te deret ji avant ñu koo jox pour may ko ko sonn nañ ci lool, ndax fu nekk ñaan nañ fa ndimbal pour ñu mën leen a may deret. Noonu nag ñi nga xamante ni ñooy nekkoon ci gardien hôpital bi, ñu tànn ci ñi ëpp doole, ñu mujjee ñëw jàpp kii di Faatu, daal di koy yeew ci lalu hôpital bi. Waaye avant ñoo def loolu sonn nañ lool ba ay bagages yu bari daal di yàqu. Ki nga xamante ni mooy jëkkëru Faatu nag amoon na lu ko metti lool, ndax Faatu mi ni mu yeewoo jaaxal na ko trop. Donte moom bu ma bi ko Faatu bu ma xoon jëlee na ci ay gaañu gaañu, ndax loxo bi dafa rëq, maanaam dafa am problème. Li muy rëq-rëq lépp ak mettit beeg yépp yëgu ko, ndax yërëm gi mu yërëm Faatu di jabaram, ndaxte moom problème mu Faatu yi da koo gënal problème ba tax na loxoom bi li muy metti metti bàyyiwu ko xel benn yoon ngir yërëm Faatu. Ginnaaw bi xew-xew boobu amee ba lépp dal, guddi googu metti woon na lool ci Sulay, ndax guddi gi yépp Sulay nelawul benn yoon, moom ak ñi nga xamante ni benn benn lañ ci mbokku Faatu. Ndax ki nga xamante ni mooy yaayu Faatu, kàttan gi moo ko mayul pour mu ñëw fi, ndax dafa amee woon feebar bi nga xamante ni moo di cardiaque. Ba tax na xew-xew yi am yi yépp yëgu ci dara, ndax ki nga xamante ni mooy Sulay day ragal wax ko ko ak cardiaque bi mu amee mu indil ko ay jafe-jafe, ba looloo tax mujj ko ko wax. Faatu nag amoon na benn mag bu góor boo xamante ni bokkoon na ci ñi nekk ci hôpital bi. Kooku woon na ki nga xamante ni mooy yaay Faatu, mais moom waxu ko li xew benn yoon, ndax li nga xamante ni Sulay xalaat na ko moom la doon xalaat, ba tax na waxu ko dara. Ba tax na bi mu ko woowee da koo xamal ni ko Faatu de mi ngi ci jàmm, dee ko ñaanal rek te nga yokk ko ay ñaan, ndax fi mu toll nii feebar bi gën naa garaaw. Waaye waxu ko nag lan la Faatu def ci hôpital bi benn yoon ak lim fa def yépp, nettaliwu ko ci dara, ndaxte moom mi ngi xalaat comme que yaay ji nekkul ku wér, bu ko waxee mën na koo indil yeneen jafe-jafe, ndaxte feebar bi ko dal di feebaru cardiaque tax na nanguñu ko wax li xew ci hôpital bi benn yoon. Waaye wax na ko daal pour mu yokk ko ay ñaan.
Xamal ko daal ni ko Faatu daal feebaram bi dafa gën a yokk, waaye ba léegi waxu ko ci dara. Ci noonu Faatu bi nga xamante ni jàpp nañ ko ba tëral ko ci lalu hôpital bi, coono gi nga xamante ni jàppoon na ko ak bêtises yi nga xamante ni def na ko, jàpp na yaram bi ba nga xamante ni biñ ko tëralee tuuti la tëdd rek daal di nelaw. Donte bi mu tëddee doon na yuuxu, waaye li mu yuuxuwaat foofu noonu bariwul, ndax coono gi jàpp na ko ba mu sonn lool. Ci noonu mu daal di nelaw. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi loon ko seet si ak kii di jëkkëram toogaat nañ ci biti jaaxle lool. Jëkkër ji nag mënta toog, moom foo ko fekk mi ngi dox di jaabante, gàddu loxo bi, mais loxo bi li muy metti lépp yëgu ko ndax problème mu jeex soxnaam soosu di Faatu. Ndeysaan, kii di Sulay guddi gi metti woon na ci moom lool, ndax nelawul benn yoon, ndax ki nga xamante ni mooy Faatu li ko dikkal jaaxal na ko lool, ndax jàppoon na ni soog bi bu Faatu yeewu woon du demee nii. Li xew nii lépp nag dañoo jàpp ni soog bi Faatu soog moo tax lii lépp dal ko. Tey xam naa histoire bu tey bi fii lay yem, ndax épisode 4 bi bu ñëwee dina gudd, dina neex incha Allah. Encore une fois rek ngeen di abonné, di aimer, di ko partager tamit. Ngeen wax ñu loo leen gisee histoire bi ci commentaire. Jërë ngeen jëf.